Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله في محكمة التنزيل القائل: لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. الذي أنزل الفرقان مصدقا لما بين يديه هدى وبشرى للمتقين. قرآنا عربيا غير ذي عوج موعظة وذكرى للمؤمنين. أيها الكرام المستمعون بGasdeg Radio والمنصرون بGasdeg Télévision، حيثما كنتم نحييكم بتحية طيبة، وهي تحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوكم وابنكم في الله ستأتيكم في المجلس التي يسمى تفسير القرآن، فاعله الضعيف الجاهل الفقير إلى الله تعالى، اسمه Ousmane Diabo. Mbokk yi, ñuy motu ci seytaan comme ni ñu ko Yàlla digalee: fa iza qara'ta alquran fasta'is billahi mina seytaani rajim. Ne bu ngeen di jàng alquran, na ngeen muslu ci seytaan. Di muslu ci seytaane di tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi nga xam ne moo xarañee wàccu alquran, ndax moom waxal boppam ci alquran ne: laa yaatil baatil min bayni yaday wala min xalfi, tanzilu min hakimin hamidin. Alquran daal, mu ne lu ko dalee ci kaw ba ci suuf amul daray caaxaan. Alquran lépp njub la. Nee na lu ñu wàccee la mu bàyyi ko ci ku xarañ ka muy Yàlla, ak Yàlla mu nga xam ne mooy ku ñu sant. Yàlla moom moo wàccee alquran, mu ñëw di tàqali dëgg ak neen, di tàqali lu xaraam ak lu dagan. Alquran it ñëw di dëggal la ko di jiitu woon ci ay téere yu wàccoon ci yenent, lu mel ne Tawraat ak Linjiil ak mboolem téere yoo xam ne wàccoon nañ ci ay yenent. Neen alquran juy njub la, amul dara lu dëng. Alquran juy day bégal ñi nga xamante ni ñoo ragal Yàlla, ndax da leen di dikk aljana. Neen alquran jooju Yàlla nga ko wàccee si làkku arab. Alquran jooju muy saxal ba tey ne amul benn dëng, lépp njub la, amul dara dara loo xamante ni wutee na ak dëgg. Nee na alquran jooju ba tey mooy fàttali ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Mbokk yi te di déglu si Gasdeg Radio ak ñiy seetaan Gasdeg Télévision, fi ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di nayu, nayu bu teey, nayu bu barkeel, nayu boo xam ne doy na walis bépp nayoo, te bépp benn nayoo mënta doy walis ko. Nayu boobu mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kii wax seen mbokk la, seen doom, moo fas ne ñëw ak yéen ci jotaay bi ñuy tuddee tafsirul Quran. Ku koy def nekk ku lompañ a lompañ, turam ñu koy wax Ousmane Diabo. Mbokk yi, suñ jotaay bu passé ñu ngi ñëwoon ci suñu ubbi muy Fatiha. Suñu ñaareelu jotaay bi dañoo war a jublu ci suratul Baqara. Bismillahi rahmaani rahim. Suratul Baqara madani la wàcc. Nee na ay aayaam dafa nekk 200 aaya ak 86, ñi ne 200 aaya ak 87. Saar wi, alaa kulli haal, lu tax ñu tuddoo ko suratul Baqar, saaru nag wi? Bani Israel bu ñu reyee nit seen biir, xamuñ kan moo rey nit wax, ñu ñaan Moussa ne ko: ñaan ñu sa borom mu leer la ñu kan moo rey nag wi. Moussa doon ñaan Yàlla, waxoon leen nag wa nu mel, te ña nga doon laaj naan nag wa ndax nag wi bay la, ndax nag wu ndaw la, laaj sa ajoon daal ci nag wa. Moo tax ñu ne suratul Baqara saar wi saaru nag la. Ne lii nag ay njëriñ la. Ibn Arabi day wax ne suratul Baqara junne yi digle ñu ngi fi yoo xam ne Yàllaa ko digal, ak junne tere yoo xam ne Yàlla dañu koo tere, ak it junne atte yoo xam ne yu ñu war a xattewoo la suñu biir, ak junne xabaar yoo xam ne yu paase la, Yàlla dañu ko xamalal pour ñu xam ko. Saar bi nag, alaa kulli haal, ay njëriñam du jeex, comme no xamee ne alquran lépp njëriñ la. Bokk na ci ay njëriñam daal mooy saar wi fu ñu koy jàngee seytaane du fa dugg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne: laa tajalu buyutakum maqabir, inna seytaana yafiru min al bayt allati taqra'u fi suratul Baqara. Naka noonu lañ soloo jëlee si, nañ soloo si Muslim, mu jëlee si Abi Hurayra, muy wax naan loo gis rek am na xol, am na la ca gën a fës, wa sanaamul Quran suratul Baqara. Moom lay wax naan waxanu fi riwayatin li kulli zeyin sanaam wa sanaamul Quran suratul Baqara. Lii ma lay wax, soo demee si haasiyatu zawiya ala tafsir Jalaale ne danga ko fa fekk. Suratul Baqara, saar wi saaru nag wi, madaneetu madani la, Madina la wàcc. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim, allahu alam bi muradi bi salik. Tafsirul maxsuur la, Yàlla moo xam la mu namu ci baatam yooyu ba maasu ko, ndax dafa ñëw rek ne alif lam mim. Am na ñuy taawil ne lii dafa ñëw di lottal ñëpp, ndax alquran bu ñëwee yenent bi wax, ñu ne ko ah, yenent bi di indi fi benn alquran, day làqatu di tëri di bind ba mu baax, ñëw naan Yàllaa ko yónni, wala mu dem ci gannaaw kër ga am ku koy waxal, mu ñëw naan Yàllaa ko yónni. Yàlla indi baat yi ne kon léegi wax leen lii, su nekkee yenent bi arab la, lii moom moo ko wax, lu mu wax war ngeen koo mën a wax, baat yaa ngi nii, wax leen.
Naka noonu mu leen koy waxee si kanam naan fekkee gëmu leen ba tey ne lii du man maa ko wax, waaye yonent bi moo ko wax, te yonent bi arab la, yéen arab ngeen, kon indi leen si Alquran benn saar rek, mënuñ koo indi. Kon mu ngi noonu. Nee na saalika lii alkitaab mooy téere bi, mooy lu Muhammad di jàng. Laa rayba déet benn xeeti sikk fii di ci nekk. Hudan njub la daal lil muttaqiin ñeel ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Nee na Alquran ji amul sikk, njub la ngir ku ragal Yàlla. Ñu ragal Yàlla ñooy ñan? Yàlla moo ko définiral boppam, leeral ko. Mu ne ñooñ daal mooy ñoo xam ne dañoo gëm lu fàddu. Aljana gëmagoo, safara gisagoo de, gisagoo aljana, gisagoo safara, waaye gëm nga ko, loolu benn la si. Ak it ñi nga xam ne ñooy taxawal julli, ak ñi nga xam ne li leen Yàlla wërsëgal ñu ngi siy joxe mu bari mu tuuti, ak it ñi nga xam ne gëm nañ li ñu wàccee si yonent bi, waaye it gëm nañ la ko jiitoon muy Tawraat ak Linjiil, wedduñ benn yonent, gëm nañ Muusa, gëm nañ Isaa, gëm nañ ñëpp, képp ku Yàlla yónni gëm nañ la. Te itam xam nañ ne gëm nañ seen xol ne yàgg-yàgg bis penc dina ñëw. Yàlla daal ne lii daal képp koo xam ne nekk na si yow, ulaa'ika ala hudan min rabbihim, yow yaa nekk si njubam suñ borom, wa ulaa'ika humul muflihuun, ëllëg yawmal qiyaam yaa fay texe. Dama lay wax naan ndax Yàlla dafa commencé saar ba commencé leeral ñoo xam ne ñoo am imaan. Mu ne ñu gëm ñooy ñan? Mu ne allazina mooy ñaa xam ne yu'minuuna danañ gëm bil xaybi ci lu fàddu, bimaa xaaba anhum minal ba'si wal jannati wan naar, li nga xam ne fàddu na ci ñoom, lu mel ni dekkeek deegoo ba dekki de, waa teewul gëm nga ne di nga dee, di nga dekki, aljana ak safara yëpp nga gëm. Wa yuqimuuna te ñuy taxawal az-salaata julli. Julli nag ak taxawal julli bokkuñ. Julli mooy Allahu akbar, taxawal julli mu ne ay ya'tuuna biha bi xuquuqiha, ñi nga xamante ni dañuy dikkee xàqu julli, maanaam ci laabu hadas, ci laabu xabas, ci teewlu sa borom. Nee na ñii la wax, waaye taxawal julli bokk nag julli. Wa yuqimuuna la wax salaat. Wa yunfiquuna te ñuy dundale mimmaa razaqnaahum ci leen Yàlla wërsëgal, mu bari mu tuuti, nga koy def si topp Yàlla nag, fi taatillah. Tey alal lu mu bari bari soo ko dundalee si caaxaan jëriñu la dara, mooy ñàkkoo joxe ñoo yem. Ba tey wallazina ak ñaa nga xam ne yu'minuuna gëm nañ bimaa unzila ci la wàcceef na ko ilayka ci yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy Alquran ji dañ koy gëm. Wa maa ak la nga xam ne unzila wàcceef na ko min qablika ci lu la jiitu, comme lu mel ni Tawraat ak Linjiil, Zabuur, bépp téere bu wàcc si yenentu rek ñu gëm ne amana rasul bimaa unzila, yenentu yëpp nga gëm ko, ñëpp ngay gëm. Te ñooñu wa yuuqinuuna danañ wóolu hum ñoom bil aaxira ci dikku àllaaxira, xam ne yàgg-yàgg daal àllaaxira dina ñëw. Ulaayka ñooñu gaay ala hudan ñoo nekk cim njub, ulaayka ñooñu le hum ñoom almuflihun ñooñu texe. Kon ñu leen birig ti ñëw, Gastech Company ñoo nekk suñ gannaaw di ñu dooleel. Ñaanal Yàlla yokk daa iman, ndax soo gisee ñuy def lii ngeen koy mën a jot si ñoom la.
Are you looking for a home or a land or any property with 100% stress-free, guaranteed and genuine documents of ownership? Or, do you want to send or receive money without any hustle or hassle? Well, Gastech Company Limited is the place to be. At Gastech Company Limited, we make sure that we get you what you want, how you want it, where and when do you want it. Walk into our office today, located at the heart of Churchill's Town, opposite the NAWEC office, and meet our highly trained professional staff, who will treat you like kings and queens. At Gastech Company Limited, we are into the real estate business, home or office rental, construction, car rental, for as low as $25 a day, CCTV installation, printing services, graphic designs, media and many more. Our highly trained staff will take care of your needs within 1 week, depending on your request. We are the only company that guarantee you stress-free and genuine documentation on all services rendered, at very reasonable and affordable prices. We offer land sales in Lamin Kerewan, Farato, Brikama, Sifo, Bontor, Pirang Village or any place or location of your choice. As the saying goes, that seeing is believing, here is a small list that will help you decide right now. Gastech Company Limited does not only stop with that. When it comes to media, we are in the forefront of things, as our online radio and TV is where we entertain our customers as per what we are all about and some of the happenings in the country.
Online radio. Churchill's Town, just opposite Sobeyaa.
For those of you that are interested in accessories and cosmetics, we got you covered. Visit our Prince Empire shop located at Westfield Jorkor and experience cosmetics products that you have never seen before. So what are you waiting for? Rush now or give us a call on +220 438 22 55 or 995 41 85. Or better still, visit our website on www.gastech.com. Or follow us on Facebook at Gastech Company Limited. Or our YouTube channel on Gastech TV. Gastech Company Limited, your happiness and comfort is our number one priority.
Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Dafa tombee ku nga xamante ni Yàlla lay jeexalee ñu gëm Yàlla suñ ñu war fay irrigué. Kon ñaar lu jotaay bi, beneen partie bi daal dañuy ñëw si ñu nga xamante ni ñoo weddi Yàlla, ñoom lay Yàlla leeral si aaya bi. Muy inna alladina kafaru sawaun alayhim anzartum am lam tunzirhum la yuminuun. Lii dañ ne dafa wàcc si Abu Jahl ak Abi Lahab ak ñu mel ni ñoom ci dëng ak ñàkk gëm. Aaya bi nee na si ñoom la wàcc. Yàlla di wax, wax nañu gëm, kon day wax ñi nga xam ne ñoo weddi. Inna allazina, naka ña nga xam ne daal kafaru weddi nañ, comme ku mel ne Abu Jahl ak Abu Lahab, nee na ñooñ daal sawaun way amoo la alayhim ci ñoom. Yow yenent bi, a anzartahum, ndax waar nga leen, am lam tunzirhum, ndax waaroo wala waaroo leen sax, laa yuminuuna, duñu gëm. Yàlla ne yonent bi daal ñii nga xam ne ñii weddi nii, mënoo wax wax bañ gëm, nga waar leen ak nga ñàkk leen a waar, duñ la mos a gëm. Lu ko waral mooy xatama Allah ala qulubihim. Yàlla mu ne xatama kaste na, muur na la Yàlla ala qulubihim ci seen xol ya ba mënuñoo dégg dëgg nangu ko. Wala samim ak seen dégg ya, Yàlla moo ko kaste ba buñ déggee dëgg duñ ko nangu. Wala absaarim, nekk na ci seen gis it xisaawatun ak muuraay, mënuñoo gis dëgg. Lii moo tax nag Yàlla ne duñu gëm. Te walahum kon ñeel na leen azabun bugal asimun bu méttee métti ëllëg yawmal qiyaam. Nee na luy ñëw nag day wàcc si nafiq yi, muy aaya bi. Wa nazala fil munafiqin wa mina naasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil axir. Yàlla ne am na si nit ñi daal, yenent bi suñ la gisee dañ wax ne gëm nañ, waaye fekk gëmuñu. Suñ demee rek nekkaat ci leneen. Yàlla mu ne ñooñ nag jàpp nañ ne ña ngi lay nax yow ak julli ñi nga àndat, waaye Yàlla ne naxuñ kenn, seen bopp rek la ñuy nax. Moom lay wax naa wa mina naasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. Suratul Baqara lay leeral ñetti yëf: ku am ku gëm Yàlla ñu xam ne gëm na, ku weddi Yàlla ñu xam ne dafa weddi, ak ku nga xamante ni moom gëmut weddiwut. Ñoo la Yàlla leeral ci tàmbali saar bi. Moom daal muzabzabina bayna saalik, laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay. Moom daal mu ngi si digg bi, nekkut fii, nekkut fii. Mënoo koo wax ne yéeféer nga ndax mu ngi julli, waaye mënoo koo wax ne jullit nga ndax xamut imaan. Moom la naan wa mina naasi, am na ci nit ñi daal man koo xam ne yaqulu day wax ne aman naa, gëm naa rek, mu yem ci làmmiñam. Aman naa, gëm nañu billaay si Yàlla, mu yem ci làmmiñ. Wa bil yawmi, ak ci bis aaxiri bu mujj, gëm nañu yawmal qiyaam. Wa maa hum, te dee ñoom bi mu'minin, ñu di way gëm Yàlla, ndax seen làmmiñ rek la yem. Yàlla ne ñii daal yuxaadi'uuna, ñi ngi jéem a naxante Allah Yàlla, wallazina ak ñaa xam ne amanu gëm nañ, muy jullit ñi. Waaye Yàlla ne wa maa yuxaadi'uuna, naxuñu illa anfusahum, ku dul seen bopp, wa maa yash'uruun, te fekk duñ ko yëg. Lu waral loolu? Mu ne fii quluubihim, dafa nekk ci seen xol yi maradun, feebaru sikk, muy feebaru nafiq. Te walahum dolli leen, walahum ñeel na leen, waaw, fa saadum kon dolli leen laaw Yàlla maradan beneen feebar muy weddi. Walahum ñeel na leen daal azaabun bugal alimun bu métti moo leen di xaar ëllëg yawmal qiyaam. Lu ko waral bi maa kaanu si saw ba lañ nekkoon yàgg si boon di ko weddi. Mu ne nafiq yi seen aaya, seen mbir bokk na si ñoom daal, boo leen waxee ne du ngeen def lu baax ngir Yàlla, jéem a gëm Yàlla, dañ laan na ah ñun ñi ngay def lu baax. Kon mu mel ni luñ doon wax pareegul sax, waaye suñ jotaay bi foofu la. Ñu ngi ñuy wax ne suñ time jeex na. Ñeem foofu di leen jox beneen dig dajee si nafiq, ndax liñ ci lu si Yàlla wax jeexagul, ndax bari na lool seen yëf. Moo tax ñële moom gàtt na lool, waaye ñii seen mbir dafa bëri. Moo tax borom bi di koy leeral, di ko leeral. Ku ñu bëgg a xam lu la leer daal, topp ñu beneen ajuma incha Allah ñu leeral yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.